Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mbokk internet Medina TV HD, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Ku ne xam na ne nag Medina TV, xew-xew bu am rek daf leen koy daal di dégtal, da ciy ànd ak yéen, di leen ci gunge. Ba tax na nag tey maa ngi fi nga xamante ne moo di Yoof. Ku wax Yoof nag wax appel. Démb gis nga li nga xamante ne Medina TV liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko ci fële ca Cambérène ak fële ca Ngor. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne moo di Yoof, le 142e appel des Layènes moo ñu fi indi. Bu ngeen fàttalikoo tuuti nag, 2 ans ci ginnaaw, mbas bi bi mu fi ñëwee ba léegi defuñu appel. Ren nag moo tax, macha Allah, ku ne gis na appel bi ni nga xamante ne loolu la mel ci am mbooloo. Ku ne fu nekk waaye jóge na fa, fu ne la taalibe jóge ñëw màggal li nga xamante ne moo di appel bi, ndax 2 at defuñu ko, ndax li ko waraloon moo di mbas bi nga xamante ne duggoon na fii di suñu réew di Sénégal. Ba tax na nag gis ngeen mbooloo bi, macha Allah, kenn mënul natt dayoo mbooloo bi nga xamante ne tey daje nañ fii nga xamante ne moo di Yoof. Ngir lan? Ngir ziar. Ngir lan? Ngir màggal bés bi nga xamante ne moo di appel bi. Dinaa leen wan nag lépp li nga xamante ne dina am ci appel bi. Dinaa leen demal ci waañ yi, dinaa leen wan nit ñi nga xamante ne, macha Allah, ñëw nañ pour ziar. Dinaa leen duggal fépp fi nga xamante ne tey ji appel bi laal na ko. Ba tax na damay ànd ak sama caméraman rek, ñu daal di dugg ci biir, daal di leen dégtal li nga xamante ne tukkee na fi.
Ñu ngi lay sant bu bare bare, ma Abdou Khadir Sow. Waa, maa ngi ñëwoon fii di det di nekk taalib Ousseynou Laye. Maa ngi jógee boo Jolof, ñëw fi pour ziyaare Seydina Limaamu, di ñaanal Sénégal, ñaanal ñi fi ñëw yëpp, Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Maa ngi ñaanal, ma dina ñaanal tamit. Ok, maa ngi kontaan si nit yi, gan yi di ñëw yëpp, maa ngi kontaan si ñoom. Waaw, ma fi mooy sum troisième fois. Wax dëgg Yàlla, mboole bi su ñëw tey, Yàlla macha Allah, man musuma ko gis si addi. Non, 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 musuma ko gis si addi bi. Waaw, maa ngi jaajëfal, maa ngi leen sant, maa ngi sant àdduna bi yëpp, maa ngi ñaanal àdduna bi yëpp jàmm, incha Allah.
Xanaa neex rek ak jàmm ak ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér. Bu demee ne Yàlla may ñu mën a ñëw ñaan si, siyaar si kattanu Yàlla saa borom bi. Mbooloo mi takku na torop. Ah, bu demee ne bu fi Yàlla bàyyi, day gën a bari rek, day gën a neex rek, kattanu Yàlla saa borom. Nga mbooloo mi gën a takkoo nga li fi ne kenn xaju nga jàmmalaay, kenn xaju fi nga jëg géej ga, kenn xaju fi. Yàlla na Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu judd, Yàlla na tax ci seen barke, kattanu Yàlla saa borom.
Waaw, bés bi neex rek, ñëw ziyaara si. Xam nga suñu mbokk Laayeen ñoo aaye quoi. Xam nga, ñëw ziyaara. Xam nga, Maam Limaamu ku mag la quoi. Xam nga, ak li mu liggéey si réew mi, dafa jot ñu ñëw fi, jàmm gën a xam, def suñu ziyaar ak yu mel noonu quoi, parce que Sénégal yëpp benn lañ, yoon yëpp benn la quoi. Loolu la quoi, ñëw fi quoi di ziyaara kenn. Waaw, man yàgg na ma ñëw appel nag. Waaw, mbooloo bi, waa gars yi dañ kaa namoon ak corona bi ñu tëjoon nii, moo tax quoi gars yi namoon mbooloo bi, yaa ma gën a xam. Moo tax xam nga gars yi si lañ profité ñëw si quoi. Ñu bëree bëri corona bi lañ fi gëjoon, daaw appel amul ak yu mel noonu, moo tax ñu bëri ñëw fi tamit ziar ak ñoon yooyu mooy loolu la quoi.
Man Daba Ciss laa tudd. Man maa ngi jóge ba Sips. Waa, ah, xanaa kontaante rek ak xol bu sedd guy. Lii moom tey boo fi taxawee rek nga xam ni moom Yàlla rek a wóor te dëgg rek mooy wóor. Man mi tey jii mooy sama première fois sax ma fiy ñëw, parce que suñuy dëkkandoo yu baax ñoo ñu invité fii ren, moo tax ñu ñëw fi. Tey mooy suñu première fois ñu fiy ñëw, waaye kontaan moom kontaan nañu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla musal ñu ci lépp loo xamante ne rek day tax ba bis bii du am.
Ñu ngi ziar Nafi Medina. Waaw. Ah, contentement, kontaan nañ torop, ndax ba suñu maam wootee ba tey, chaque année dañuy ñëw. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Waaw, kontaan nañ. Waaw, mbooloo bi nii la rek, dañuy ñaan Yàlla beneen at mu gën a yokk, ndax ñun amuñu lu dul lii, amuñu lu dul lii, suñu fierté la, waaw.
Kontaan rek, ndax daa man ne fi mu ne nii maa nga màgg, ndax danoo jàkkaarloog Seydina Issa Rohou Laye mu tedd mi, te ginnaaw Yàlla ak yonente bi moom la ñu nooyee, moom la ñu bégee. Kon kontaan nañu, di ñaan Yàlla bu déwénee yaa nan ko teewee ñum ñëpp, ànd ak wér ak wérle.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi